Naan bokk na ci li nit ñi war a bàyyi xel mooy bu kenn rendi tànk imaam rendiwul. Loolu boo tegee texte yi alxuraan ba mu jeex, 114 suuraat la, 6236 verset la, 605 pages nekku ci. Hadis yëpp boo leen di xool, hadis yi wér, nga dellu ci téere yi, dellu ci Buxaari, Muslim, Tirmisi, Nasaay, Ibnu Maaja, Muwatta Malik, Musnad Ahmad, Bayhaqi, ba mu jeex tàkk, doo ci fekk hadis buy wax loolu. Hadis li ñu wax mooy kenn ci yéen bu mu rendi tànk julliwul. Alayhi salaatu salaam mu ne ku rendi laata ñuy julli am na yàpp waaye amul tabaski. Waaye ki nga xam ne rendi na ginnaaw bi ñu jullee, mu ne kooku am na tabaski. Kon hadis liñ tere mooy nga rendi te julleegoo. Waaye gars yi li ñu lay wax naan mooy bul njëkk a rendi imam, bu imam amul gàtt nag, imam bu amul tabaski nag, xar moom tabaski, kon yow nooy def? Loolu moo tax ngay gis imam yu ba dañu indi ci bërëb ba daal di rendi pour teg ko foofu. Dëgg la, ay téere ñoo ko wax, waaye du lépp loo fekk ci téere wér na. Téere li mu teg da koy argumenté fan la ko Yàlla wala ab yonantam. Rabbana atina fi dunya.
Kañ lañuy rendi tabaski? Demal ci téere bu tudd Mudawwanatul Fiqhil Maliki wa Adillatuh, ak sax téere yu bari yu ko gën a jege. Gannaaw bi jàngkat yépp xamee ne tabaski ñetti fan la, fukkeelu fan ci weer wi mooy bésu tabaski bi ñëpp xam. Waaye ku ci amoon ngànt ba fukkeelu fan ak benn ba ca fukkeel ak ñaar yépp mën nga cee rendi sam tabaski mu wér. Bu dee bés bu njëkk bi, waxtu waa ngi tàmbalee ca bañ jullee ba ilimaan rendi ba noppi, mbooloo mi sañ a rendi seen tabaski. Tàmbalee foofu ba zawal di jot, loolu mooy waxtu wi. Zawal mooy waxtu wi tisbaar di jot. Waaye ku am ngànt it, zawal googu ba jant so boo ko fi rendee baax na. Li ñuy bañ daal mooy guddi. Tabaski kenn du ko rendi soowu jant ba fajar. Alquran ba ci xadis, baat yi ñuy jëfandikoo ci tomb bi ayyaam, ay bëccëg. Moo tax tabaski kenn du ko rendi guddi. Guddee ngi tàmbalee ca ba jant sooyee ba fajar di xar. Bu dee bésu ñaareel ak ñetteel, waxtu tabaski ma nga tàmbalee ca xaruk fajar ga ba jant di soo, maanaam ñaari bëccëg yooyu. Waaye ñaari bés yooyu it la ca gën mooy yoor yoor ba zawal di jot. La ca topp mooy diggante zawal googu jëm jant so. Amma diggante xaruk fajar jëm yoor yoor sib nañ ko. Ñu xamit ne yoor yoor yi ñoo gën ngoon yi, maanaam bésu ñaareel, koo xam ne bésu ñaareel bi nga door a am tabaski gannaaw tisbaar, bu la neexee waxtu woowu ba jant soo mën ngaa ren sam tabaski, waaye la gën mooy xaar ba bésu ñetteel ba ca yoor yoor ba balaa tisbaar, ndax waxtu yooyu ñoo gën. Waaw, bés bu njëkk bi nag daa gën moom ba tisbaaram jëm soowu jant moo gën yoor yooru bésu ñaareel ak ñetteel. Loolu ay masala la. Kon daal ñu xam ne waxtu ren di tabaski bu dee ci bés bu njëkk bi, bésu tabaski bi, bañ jullee ba ilimaan rendi, yow jullit bi nga rendi sa tabaski. Foofu ñaari masala juddu fi. Benn bi mooy ku rendi njëkk ñuy julli. Ku rendi njëkk julli kooku daanaka boroom xam-xami lislaam xaw nañoo dëppoo ci amul am tabaski. Ku ci wuute it ñu bàyyi la ak sa wax, ndax xadis yu bari tegtale na ku rendi tabaski njëkk ñuy julli amoo am tabaski. Benn ngi nii ci Mudawwanatul Fiqhil Maliki wa adillatu, inna awwala, maanaam xadis bi ma nga ca Buxaari, ñëw na ci yeneen téere, muy xadisu Bara ibnu Azib radiallahu anhu. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy wax: inna awwala ma nabda'u bihi fi yawmina hadha an nusalliya summa narji'a fa nanxar, man fa'alahu faqad asaaba sunnatana, wa man dabaxa qablu fa innama huwa laxmun qaddamahu li ahli, laysa min annusuki fi shay. Mu ne sunu bésu tabaski bii liñ ci njëkk def mooy dañuy julli. Julli gaag ya muy àndal takbiraat ya ba julli ba xutba, Ñu dellu rendi sunuy xar, rendi sunuy béy wala rendi sunuy nag, loj sunuy gëlëm. Ku def lii def na sunna. Ku rendi njëkk ñuy julli ndawal la jox waa këram, waaye amul ci ngëneelu tabaski dara, amul ci tiyaabay tabaski dara, tabaskiwul. Nga xamee ci ne am na ku tabaski sonn ci lool, waaye defut lu weesu togg ndawal ak ya muy àndal, bokk ak waa këram lekk. Ñaareelu masala mi mooy ku rendi gannaaw julli njëkk sa ilimaan di rendi. Loolu boroom xam-xam yi dañ cee wuute. Am ci ñu wax ne kooku tabaskeem baax na, am ñu wax ne kooku tabaskeem baaxul, amul tabaski te teg ko fuur. Loolu mboolem ñi jàng al fiqhul maliki, téere yu ndaw yi ba ci yu mag yi, téere yu njëkk yi ba ci yu mujj yi, ñëpp jàng nañ ko, xam nañ ko. Benn waay di xutba, di wax ci kàddu gu kawe, di weddi loolu, di wax ne ñu koy wax loolu ñuy wax alquran ba alquran jeex, téere xadis yi ba xadis yi jeex, amut ci. Donte mi ngi ci téere waaye amul, dafa war a am teguwaay te amul teguwaay. Mbokk yi, kii wax lii wallahi wane na ñaari mbir. Benn bi mooy xam-xam bu gàtt lool, bu néew lool. Ñaareel bi mooy ñaaw njortu lool ci borom xam-xam lislaam yi jàngale lii. Te borom xam-xam yooyu ñooy ñan? Ay mufassiruun yu mag, ay kàngam ci firi alquranul karim, ay muhaddisuun, kàngam yu mag ci xam-xamu xadis, boole koog am xam-xamu fiq bu leer naññi. Ñu bari dund ci barab yu wuute, yu sorewante, dund ci jamono yu wuute. Ñoom day ñoo jàngale lii. Mbokk mi nee na lii ñu jàngale amul teguwaay ci alquran, amul teguwaay ci sunna, boole ko kaddu gu kawe ak woote lu nekkul ci moom ba yóbbee ko. Nee na ma ngay waxaale alquran limub saar yi, limub aay yi ak wuute yi ne ci alquran ñaata aaya la. Bay waxaale ne la ca gën a xoromu, nee na bay waxaale xët yi, maanaam kaamil bi limub xët yi, ana ban kaamil lay wax, ñaata kaamil ñoo wuuteeg loolu. Alquran mbokk yi, ndax nekkul ci benn xët, nga jàkkaarloog benn xët bi, kaamil bi lépp ngi ne ñu bind ci loolu am na. Ndax amul kaamil alquran ñu bind ci lu mat 1000 xët ak lu ko ëpp? Ñaata téeméeri téeméeri kaamil lañ bind ci limub xët yu wuuteeg ya muy wax moom. Waaye loolu yëpp aji wax ji da koy wax ngir lan? Gëmloo ñi muy waxal ak ñi koy déglu ne moom li muy wax lum xam la, ku peeg la li muy wax. Lim ay téere xadis yu bari wax ne masala mi nekkul ci benn téere ci téere yi, te wallahi mi ngi ci. Xam-xamam moo fa yeggul, xam-xamam moo fa yeggul. Ndax téere yi muy wax daa xam tur yi di lim rek, ndax weesu na ci loolu, wala bu dee weesu na ko day la ca topp lu tuuti la. Ubbi lenn ci téere yooyu, dem ca kitaabu daxaaya, ndax doo fa fekk lii. Demal ci Muwatta imam Malik, Muwatta imam Malik, xadis 1034, riwaayatu Yaxya al-Laysi. Yaxya jëlee ci Malik, mu jëlee ci Yaxya ibnu Saïd, mu jëlee ci Bushayr ibnu Yasaar, mu ne Abu Burda ibnu Niyaar radiyallahu anhu dafa rendi tabaskeem njëkk yonent sallallahu alayhi wasallam di rendi tabaskeem bésu tabaski ba. Maanaam lii gannaaw julli la. Lim def mooy bañ jullee ba noppi balaa yonent di rendi ci la rendi moom. Ba ko yonent bi yëgee digal ko mu tabaski waat. Abu Burda ne ko waaw yaa Rasulullah, man de amuma, desewuma lu dul rek benn gàtt boo xam ne jazaa la. Yonent ne ko doonte benn jazaa boobu nga dese, demal nga rendi ko mu doon sam tabaski, ndax lee nga rendi njëkk ma loola dum tabaski, amoo tabaski. Yonent bi mooy kan? Mooy ilimaan bi. Mu gën a leer boo demee ci saxiixul imaam Muslim, xadis ba di 5189.
Raawil a'laa ba di sayyiduna Jaabir Ibnu Abdillah radiyallahu anhu. Lan la Jaabir wax? Mu ne salla bina nabiyu sallallahu alayhi wa sallama yawma nahri bil madina, fa taqaddama rijalun fa naxaru wa zannu anna nabiya sallallahu alayhi wa sallama qad naxar, fa amara annabiyu sallallahu alayhi wa sallama man kaana naxara qablahu an yuciida bi naxrin axar, wala yanxaru xatta yanxara annabiyu sallallahu alayhi wa sallam. Jaabir nee na yonent bi jiite nañu julli tabaski, bésu tabaski bi ci almadinatu munawwara, dëkkam bu tedd ba. Nee na bi mu jullee ba noppi, am ñu dem rendi seeni tabaski. Ngir lan? Wa zannu, dañoo yaakaar ne yonent bi rendi na ba noppi. Fiqhiyan taxawal ci wa zannu anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam xad naxar. Li muy jàngale mooy kon ndeke ñoom saxaaba yi xamoon yépp xam nañ ne kenn du rendi tabaski njëkk ilimaan. Ilimaan bi mooy kan? Sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ñii def ko tey dañoo yaakaaroon ne yonent rend na ba noppi de, waaye xamoon nañ ne waruñoo rendi te yonent rendiwul ba noppi. Loolu lañ doon jëfe. Teewul ba ko yonentu yegee dafa joxe ndigal, képp ku rendi njëkk muy rendi na baamtu, na rendiwaat beneen. Bu kenn rendi te rendiwul ba noppi moom sallallahu alayhi wa sallam, moom mi imaam bi, moom mi jiite julli gi, comme ni mu feeñee ci njëlbeenu xadis bi, salla bina nabi, yonentu jiite nañu julli, muy julli tabaski ci bésu tabaski ci dëkkam bi di almadinatu munawwara. Maanaam wazannu gi rek wane na ne saxaaba yi liñ xamoon lu dul ay benn benn istisnaat yi génn ci xawaayid yi, saxaaba yi liñ xamoon mooy kenn sañu la rendi tabaski lu dul ilimaan daa rendi ba noppi. Kan mooy imaam bi? Sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ñii ko def tey dañoo yaakaaroon ne yonentu rendi na ba noppi, waaye daf leen digal ñu baamu. Ngir lan? Tabaski dafa am ngëneel lu rëy lu ci nekk, te at mi benn yoon lay doon. Boo ko deful na nga ko war a defee ci togg ndawal, bokk ak sa waa kër di lekk nga def, waaye sa dëgg-dëgg tabaski woo. Moo tax mbokk mi téere yi muy lim bu doon weesu na xam seeni tur, bu doon ubbi na buntu ya jàngale xadiis yi ñëw ci tabaski, ndax dana wax lii muy wax ak lan moo ko nekkal ci lii. Fekk masala mu leer nañ ñi. Sénégal gi jullit yi jàngul sax am nañ xam-xamu tabaski, dañuy bàyyi ba ilimaan ren ñu door rendi. Nga ñëw di leen ko dàqal, di dugal ci seen bopp yi man ngeen a rendi balaa ilimaan di rendi. Te mbokk yi li gën a wér, lii ab wuute la am na ci, waaye li gën a wér te gën a wóor mooy képp ku rendi njëkk sa ilimaan amoo am tabaski. Wax nañ miraaran wa takraaran, jëf joo xam ne ba nga jëfee yow jullit ba noppi, boroom xam-xam lislaam yu màgg yu baax yi dañoo taxaw ñëpp ne la ëskëy lii nga def baax na. Jëf jooju moo gën a dal xel, moo gën a wér, moo gën a wóor jëf joo xam dangaa noppi boroom xam-xam def ñaari xaaj, ñii ne baax na, ñii ne baaxul. Rawat na li ci diggante ñaari jëf yi lu jàppandi la. Julli ba noppi xaar 10 minute wala 20 minute wala 30 minute nu mu toll sa ilimaan rendi nga door rendi ginnaaw mbokk, loolu benn jafe-jafe nekkut ci, lu yomb la. Bëgg a xàjjale jullit ñi, bëgg a tàqale jullit ñi, lap ci ay kuréel ak parparloo ba lépp lu nii di def rek mu wóor ne lii luñ jàngale la, ci ay téere lañ ko jàngee. Téere yi ñan ñoo ko bind? Ay kàngam yoo xam ne xam-xamu lislaam kenn ëppul leen ko ci kaw suuf, ku dul ki Yàlla wàcce woon ci moom lislaam ji ak xanaa ñam ko jàngaloon. Ñoom ñoo jàngale lii, nga am ci ñoom ñaaw njortu gu toll ni yaakaar ne ñoom dañuy bind seen téere loo xam ne du njàngaleem Yàlla, du njàngaleem Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tax ngay dàq loo xam ne nee nga nekkul ci téere yi te mi ngi nii ne wàtt ci téere yi leer naññi. Nga wane ñaar muy xam-xam bu gàtt lool, ñaaw njortu lool, rawat na ci borom xam-xami lislaam. Moo tax aka jaadu aka yella ci képp ku ñuy wooyee borom xam-xam, muy dëgg wala du dëgg, boo jàngee masala borom xam-xam yi bind ko, Gisoo masala mi fan la ko alquran waxee wala fan la ko xadis waxee, bala ngaa tuumaal kenn tuumaalal sa bopp. Te nga dem jàngi, dem laajte ji, bul rëy, bul rëyee noppi ci loo xamul, bul rëyee laajte loo xamul. Loolu moo gën di weddi lu sax wala ngay saxal lu saxul. Fekk jëf joo xam ne nit ñi ak lu seen àlliwa gàtt gàtt ña ngi koy def ci nam gën a matee, gën a wéree, gën a wóoree, muy xaar ba ilimaan ren ñu door rendi. Ku la gëm nga génnee ko ci loolu, dugal ko ci ay sikki sàkk ki lënt, ñu naan ko sa jëf ji baax na ak baaxul, te ñii ne baaxul, li ñu wax lu leer naññ la, mi ngi nii njàngaleem yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, nañu ragal Yàlla. Xam-xamu fiq du lu ñuy fortaatu, du ay yuuxu, waaye lu ñuy jàngi la, lu ñuy gëstu la, lu ñuy leerlu la. Rawatina jamono ji nga xam ne ñi fi wax ci xam-xam ñu bari ak rëy ci ñoom, ba buñ juumee luñ juumte la rëy rëy, doonte ñu ngay réeral aw nit, luñ juumte la fés fés, dañuy langaamu ci seen njuumte lang lank ne duñ ko wàcc. Lu dëgg gi leer leer ñu jàpp ca njuumte la. Yemut ci loolu, nattu dalaat leen ci way parparloo yoo xam ne dañ leen di dëggalal seeni njuumte, bal ku leen di jéem a leeral seen njuumte ñu def la noon, def la hëdëf ngir seeni làmmiñ yu ñaaw di la xasaka tuumal. Ñenn ñi kuy jubbanti aji juum ak lu njuumte la leer leer, lu jubbanti gi jub jub, faw rek ñu tuumaal aji jubbanti ji, buñ ko mënee xas xas ko, wala ñu ne ko yow sa xam-xam a gàtt, benn ngir nga jàng moom nga xam, te moom mi wax loolu moom jàngul benn ngir, moom xamul benn ngir, lam jàng ka néew, amul benn ngiru fiq boo xam ne jekku na ay masalaam xam na ko. Yenn yi ak wayadi la, wallahi wayadi rek kay tax nit naan léeg-léeg nit tudd ay téere mel ni ku ko xeeb, téere sangam ak téere sangam rek, te moom téere yooyu muy wax da koo déggul, jàngut ko, bu ko jàngee yi déggut ko. Amul fi ku jàng xam fiq xamin wu leer ak ngir mu mën a doon ba noppi di woyofal loolu, ndax loolu du lu woyof de. Fiq mooy lan? Ba léegi moom la mbokk yi xamul. Fiq mooy alquran, mooy sunna. Ku la bàyyee woon aay yi rek ak xadiis yi, yow doo xam lu bari ci sa diine, da nga sonn. Boo soxlaa masala bala nga caa jot mën nga ca def ay at. Fuqaaw yi ñëw teg aay yi, teg xadiis yi, càmbar, segg, génnee masala yi, bind ko muy lu leer naññi, dimbale la, jàppandalal la. Donte du xam-xam boo xam ne naxante wala fortaatu moo koy maye, njàng mu rëy mu xóot la laaj. Waaw, bu dee yow amoo tawfiixu njàng moom, wala sonn nga, amoo tawfiixu am ci ubbeeku, bu mu tax ngay woyefal lu woyefut, di tuutal lu tuuti wut. Kon ñu ngi jeexale mboolem jullit, bàyyi leen xel képp kuy tabaski, bul yàkkamti ba njëkk rendi sa ilimaan, xaaral ba sa ilimaan rendi nga tabaski gannaawam sa tabaski wér, incha allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.